Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si ki nga xamante ni moom mooy Nations Unies, ñu sees ki nga xamante ne moom mooy champion de Bou Siteu. Kon ni ma wax rek, Bou Siteu moom fu ne lay nekk, ndax fu ne lay am kër, loola Yàllaa ko dogal. Di ñaan Yàlla nag lépp yokk, ndax lépp jàmm la. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb bu am na combat ak Tapha Gueye 2, niveau bi fu mu toll tey nekk Saint-Valentin, kon ni ko gars yi waxee rek, mu nekk le 14 février, nekk un date boo xamante ni date bu spéciale la. Mais kon nañ koy waxee rek, chaque jour moom nit ki moom mooy ñi nga xamante ne ñoo marié ak ñi nga xamante ne ñoo am Valentin ou bien Valentine, chaque jour dañ ko war a fêter, mais benn jour kese kenn mënu cee dund mbëggeel. Mais en tout cas du souhaiter ñëpp bonne fête, ah, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla tàppe xol yi, ñu gën a bëggante ñun ñëpp ci barke Yonent bi. Bou Siteu, ñu ngi lay ziar.
Yaay waa, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sant bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax, di sant waa Tiwaawan Pël, Cité Namara, Daaru Salaam beeg ñëpp. Waaw, di nuyu Géejawaay, xam nga, waaw, di nuyu Géejawaay bi ñëpp daal, Pikine, Parcelles, xam nga, waa Yoof, Cambérène, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee waa Tëngéej, waa Rufisque, waaw, di nuyu àdduna daal, foo xalaat, Kër Njaay loo ba, xam nga, waa Sangal Kam, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp daal fii ba Gorom. Waaw, képp kuy bëggee bu ba si dëkk yi nag, waaw, ku si mel ne Fatick, Tambacounda, Kédougou, ñëpp ay bëggee Bou Siteu. Man ñi may woo si ay dëkk di ma wax ni dañ may suivre, di ma bëggee, mënu ma ko compter daal. Mais maa ngi bëggee waa Wakaam bu baax, surtout waa Wakaam tamit, Almadi, Ngor, xam nga, Ouest Foire, Nord Foire, di nuyu ñëpp, fépp fu fan si Bou Siteu nekk rek, maa lay nuyu bu baax a baax. Di bëggee tamit waa diaspora bi, diaspora bi aw ma seen fay. Waaw, maa ngi bëggee diaspora bi ak ñëpp, di nuyu tamit waa Dubaay fi ma jugee nii, Dubaay. Waaw, di nuyu waa Dubaay, di nuyu Jéeri Joor Ndeela automobile, maa ngi koy sant bu baax, di nuyu sama mama, waaw, mama Soxna Ndour, Soxna Ndour sama mama, suma lépp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ñoom Maam Jaara doomam, di nuyu tamit, xam nga, ku si mel ni Rima, ñëpp daal, waa pro yi nekk foofu ñoom ñëpp. Waaw, di bëggee si, di leen bëggee daal bu baax a baax, di bëggee Baye Ndiaye suma papa, suma lépp, suma voyage bi tey bu amee lépp ci loxo Baye Ndiaye la jaar, Alburax, di ko nuyu, di nuyu suma papa Abdou Aziz Ala Ndiaye ak ñëpp. Waaw, di nuyu tamit suma benn papa As Ndukumaan, waaw, As Ndaw Ndukumba, waaw, suma papa la léegi. Waaw, kooku tey bokk na si loxo yu wóor yi, maanaam Bou Siteu loxo yu wóor yi mu nekk gudd naka ne sama papa jooju ku yàgg a topp Bou Siteu ngi noonu. Waaw, As Ndaw Ndukumaan suma papa bu lépp, waaw, dafa maa recevoir, dafa ak man ay teranga yu doy waar. Waaw, maanaam nekkul comme recevoir nii de, maanaam day bégee Bou Siteu, di suivre Bou Siteu. Keroog bureau dama koo dajji bureau.
Kon niveau bi gën naa
Barke Serigne Touba, waaw, xam nga rek niveau bi yéeg, mais loolu la rek. Gis nga benn ndaw, xale bu nekkee ci yoon nga koy suivre, mu yàgg laa bégal, nga nekk borom daraja. Waaw, da ngay mel ni As Ndaw Ndukumaan recevoir ma, def ak man ay teranga yu rëy, maanaam As Ndaw Ndukumaan ñeewu ma daal. Waaw, As Ndaw Ndukumaan ñeewu ma, suma papa, suma lépp. Waaw, non, instant yi moom mooy loolu, VIP wu lan, instant yi VIP bàyyi ma leen xel sax. Te parce que guddi yi loxo yu ma nekk, amul benn VIP bu nekk si loxo yu mel noonu. Ñoom ñëpp niveau bi ma toll, kenn toll foofu si niveau. Amaan nag jiitu nañ ma, njëkk ma am yenn moyen yi, am oto, njëkk nañ ma am oto, xam nga. Mais ku ci am kër, Bou Siteu am naa kër, te lépp sama niveau moo ma ko may. Waaw, waaw, yow.
Yaa leen gën a xew.
Maa la mais gën leen a xew, moo tax tey nga seet sama dëkk ma micro. Waaw, ku si mel ni Thierno Tidiane fuuf, xooluma leen, suma papa As Ndaw Ndukumaan, borom original, koo xam te nii, waaw, yal na ko Yàlla defal jàmm daal, As Ndaw Ndukumaan.
Tey fii fi ñu la fekk si sa kër benn papa la.
Waaw, fii moom sama benn kër papa la, ñu koy wax Thierno, nekk koo xam te ne, xam nga. Waaw, Thierno Tidiane Diop. Waaw, Thierno Tidiane Diop nekk nit ku baax, nekk nit koo xam te ne maanaam def katu lu baax la. Te jantal maara la. Gis nga jaaro yi, day defar ay jaaro yoo xam ubbi wërsëg, ubbi lépp daal. Waaw, Thierno. Non, ay jaaro yoo xam maanaam wàllu ku bëgg oto, wàllu wërsëg ubbeeku mooy loolu. Gisoo sànq damaa ñëw mu jox la jaaro bi rek ak a seer.
Jaaro bu seer la moo nekk nii.
Niveau bi gën naa.
Waaw, instant waaw, noonu la rek, maanaam loxo yu wóor yi la rek ak ñi am si Bou Siteu yéene. Du dara nag, du xaalis, du dara. Waaw, maanaam yéene la rek ak geste bu nice. Waaw, ak nit soxla la, xam nga bàyyi sa yite yëpp ànd ak moom si, ndax àdduna day dox. Waaw, lépp a ngi si kanam. Amaana Bou Siteu day soog a door nii rek, mais lépp a ngi si kanam. Waaw, moom nit ku baax la ko waa Thierno Tidiane, maa ngi koy nuyu bu baax, borom jaaro yi, lu mu defaru si jaaro nag baaxul. Waaw, moom nit ku baax la. Après dinañ gën a développer si lu mel noonu si côté.
Mais bu dama la seesi nag, parce que bu dañ daan gis bu daan takk ngemb, di entraîner, di contact. Bu nga am Tafa Gueye 2. Bu ñëpp ne bu est-ce que mi ngi entraîner, est-ce que mi ngi dem école de lutte Mor Fadam? Mais bu sa combat bi, ñu ne bu entraîné wul instant bi, dafa topp niveau am. Sa combat ak Tafa Gueye 2, da nga koo jël pour yëkkati sa niveau wala da nga koo jël pour bëre, pour daan ko?
Waaw, non, combat bi moom dama koo jël, maanaam man combat tollatuma fenn. Man ñaata tàkkusaan laa fi bëre, man combat yeggatuma fenn.
Ku doo entraîné?
Bañ a ko entraîné, man instant yi salle laa jógee ñëw fii nii. Man salle laa jógee ñëw fii nii, nga fekk ma fii nii. Maa ngi entraînement, contact, lépp école ba ngoon maa ngi école ba. Maa ngi entraînement, maa ngi contact, ndax combat bi fan si Bou Siteu yi yàqamte nañ combat bi, dañ koo bëgg. Xam nga écurie Mor Fadam, di nuyu Paate suñu président, xam nga. Jógee na Europe ñëw, ndeysaan, nit ku baax, chaque jour daf may woo na ma bu combat bi école bi dañ koo soxla. Waaw, te parce que tey écurie Mor Fadam tey jii ni guddi nii niveau bu mu toll rek, Bou Siteu am na lum si liggéey bu baax a baax a baax a baax.
Bu yow nga ci liggéey, ndax yow su ma juum ci defet nga jógee. Day na nga ci liggéey.
Non, da nga naan si ñetti defet laa jógee. Bu jugee waat si beneen combat king boxing. Yàlla defal ma si ndam lu rëy sama diggante maag Laurent Ndiago king boxing.
Yéen ngeen match nul yéen?
Non, loolu du match nul. Loolu du match nul, victoire la, te ñëpp ak ma siy teral. May na, est-ce que xam nga ne sama victoire ma gagné Laurent Ndiago, may nañ ma si terrain.
Match nul nga am.
Mais ñu ma siy teral di ma si may terrain, ma dóor Laurent Ndiago dóor yi métti, yóbbu ko allergie.
Ah.
Yóbbu ko allergie ne ko puusal na le. Man niveau bi ma toll nii, ay ku ma si defal combat am nga problème bu rëy.
Ba nga gëlëm naan bàyyi nga.
Non, Laurent Ndiago koy benn coup la ma fa dóor.
Bàyyi nga king.
Benn coup la ma fa dóor. Am naa victoire, ñi ñaa ngi may teral ba léegi nii victoire bi, waaye victoire a neex. Waaw, di féliciter jeunesse bi, gis naa jeunesse bi guddi yi nuñ ma ñëwalee. Grand théâtre entre 10 000 francs, 25 000, 100 000, jeunesse bi ñëpp mabbeeku ñëw seetaan Bou Siteu. Ma indi leen ndam lu doy waar. Waaw, di sant ñëpp, ma jëmaat sama combat maak Tafa Gueye 2. Waaw, kon loolu moo lay wax ne sama niveau bu ngi yëg ba pare may bëre journée bu doy waar, Sa Thiès Eumeu Sène. Ma war a bëre spécial bi maak Tafa Gueye 2. Waaw, ñooy bëre spécial, mais sama niveau, maanaam sama niveau ku ko xeeb, man damay xam ne yow si loxoy saltay nga bokk. Mais guddi yi nii niveau bi ma toll dafa doy waar de. Niveau bu doy waar laa toll.
Ban plat ngay lekk? Ndax dégg naa am na yenn lekk yoo xam te ne lekk toog.
Comme maanaam?
Am na lekk yoo xam te ne laa dégg lekk toog.
Comme lekk yu mel nan?
Ay mbaxal yu tooy, mbaxalu kiccax yooyu dégg naa.
Non, yooyu yëpp dama koy lekk. Non, yooyu dama koy lekk. Instant Sénégal laa nekk nag. Fii moo loolu.
Ah, mbaxal yu tooy yaa ngay def.
Yooyu yëpp dama koy lekk. Waaw, yooyu yëpp dama koy ay resto.
Ñu ne ma nag Bou Siteu bàyyi na li ngay dem resto moo ëpp li ngay lekk mbaxal yu tooy.
Non, bàyyi Mais resto noonu la, mais ku fii ka moo ñaan yàlla nekk fii di topp ceebu Sénégal yi nii, ndugg yi seer guddi yi, xam nga, ndugg yi seer, affaire yi metti, xam nga, mooy loolu daal. Kenn amatul moyen boo xamante nii sax pour dundal sa njaboot, ndax dëkk bu metti, yokku nañ ndugg yi, yokku lépp lañ yokk ci réew Sénégal gu dëkk bi metti, kenn amul liggéey.
Yaa ngi voté. Mais noo gisee, dégg naa fan yi nga doon wax naan dangay fal kii, boo falee gars yi kenn xamul luñ bëgg, mais dafa mel ni yow da nga xaw a découragé de ci élection présidentielle.
Non, man kay dama découragé. Fii dëkk bi sénégalais yi ñëpp a découragé. Yow sénégalais, Sénégal, xoolal tey Sénégal niveau bi Sénégal day, est-ce que xam nga ne Sénégal daa gën a wàcc?
La.
Sénégal daa gën a wàcc. Dafa gën a wàcc.
Ndax ngeen daa gën a wàcc?
Waaw, te parce que yow nan ngay nekkee ci réew, mais demal Dubaï, yow waa Dubaï dañ laa gën. Xoolal tey ñooñu seen réew nu mu mel.
Dubaï nu mel?
Mais demal ay yeneen dëkk yi, ay Maroc, ay France, xoolal tey seen dëkk bi nu mu mel. Te ñoo ñëpp dañoo am président. Mais ñun ñaata at président bu ñëw ñu yaakaar ne dëkk Sénégal dina ouvrier, Sénégal di gën a wàcc, gars yi di gën a dund lu metti.
Da ngay jàpp Sénégalais yi kenn xamul luñ bëgg wala président, ndax da ngay fal kenn.
Mais yow leer na la, xam nga yow jigéen nga, leer na la yàlla ndugg yi léegi yokku nañ ndugg yi wala yokku ñu yokku nañ maanaam affaire u dépasse wala yokkuñu, lépp a seer. Mais tey loolu noonu dafa jot ñu koy wax.
Ndax ñi daan joxe 3000 léegi ñu joxe
Ñu ngi joxe 20 000, 5000, mais loolu noonu si réewu Sénégal moo tax Sénégal nag du mës a développé. Foofu laay wax ak yow rek. Affaire yi métti na trop, boo añee doo reer. Am na kër yoo xam buñ taajee añ doo gis mukk ñu tey taaj reer, ndax dëkk bu métti. Buñ tey duñ tegee cin suba duñ teg cin. Mais loolu yëpp si dëkk bu métti kam moo ñu ko yóbbee? Suñu njiitu réew yi la. Koo xam ne koo yaakaar mu lor la. Waaw, tas sa yaakaar.
Ko da ngay jàpp yaakaar kenn bu subaa.
Yaa koy
Waaye fii daal koo yaakaar, man instant yi wóoluwuma kenn léegi si ay président kii moo mën a jëmale Sénégal si kanam, Sénégal wala diw mi moo ko mën a évoluer. Amatul kenn ku ma mën a taxaw waat ni diw buñ ko falee mu changé Sénégal. Amul koo yaakaar mu ñëw war la. Macky Sall bañ ko fii fal, ñëpp a doon wax Sénégal dina dépasser yenn niveau yi, te tey la gën a métti. Tey la gën a métti. Gis nga dëkk bi ñaata nit lañ fi rey si affaire ay politique. Kumba am ndey, kumba amul ndey am ci réew mi. Koo jàpp na ko cabax tëj ko kasa, boo waxee sëqat sax ñu yónni waa dig ñu jël si la. Mais dëkk bi dafa metti yee.
Acca, beneen bi mooy gis nañ fan yi actualité coow làmb Zarko faru jar, nan nga ko gisee Zarko?
Zarko, waaw, Zarko moom ñu ngi koy gis si affaire rek, mu ngi si affaire yi bu baax a baax. Dafa am combat wala Faru Jar? Kuy Faru Jar?
Zarko.
Ah, Zarko mooy Faru Jar. Tur boobu da maa ngi koy soog a dégg gars.
Dafa jar, ñëpp koy xëccoo.
Waaw, dafa jar, ñëpp koy xëccoo, mais noonu la àdduna bi. Kenn ñaanul Yàlla nekk fii tamit farma di tëdd ko yeewu, kenn du la lijjanti, kenn du la woo, kenn du la dégg karang karang. Waaw, dëkk bi maanaam moom.
Làmb ji de. Waaw. Naa ne Zarko moom, yow moom instant bi moo raw sa niveau nag.
Ah waaw, su dee moo raw sama niveau moom, loolu moom àdduna koy seet, ndax man moom man bëre ñàkk bëre Yàlla ak mooy suturaal.
Mi ngi bëri di daan jàpp booy di noggatu, barki dem booy jaay sa rakk sa mag la noggatu, xaw ma sa rakk ñaaw la.
Waaw, mais làmb la rek, maanaam bëre la rek. Waaw, te làmb moom mooy loolu, mais bañ a ko laaj Zarko, ñun si làmb lañ nekk. Man bëre Zarko loolu dafa neex, ndax Zarko champion la te dafa am lu mu def ci làmb.
Yow mën ngaa dem Zarko?
Pourquoi? Man làmb ji amul ku ma mënul daan ci làmb.
Yow Zarko laa la wax, mën nga koo daan.
Wallaahi làmb ji amul ku ñu mën. Zarko moo gën a tuuti si ñi ma mën a daan si ñi ngay lim nii.
Ay sawu mbaam lay indi.
Lépp sawu mbaam foo dem am ko. Mais am nañ mbër yoo xam ne ay yooyu noonu bokkul seen gàllaaj. Mais loolu du dara, ay xëppaate sawu mbaam yooyu.
Kon ni muy daanee booy yi, bis bu la jëloon mën nga cee am ci moom dara.
Waaye du bokkul sax, maanaam bokkul sax, bëre yi bokkul. Bëre moom ñi mu bëreel ñëpp, bëre yooyu noonu moom ñi mu dajal, bëre yi ak li nekk si Bou Siteu, bëre bi ak fit bi ak xeex bi bokkul daal. Parce que alxuraan.
Kon Sifflé woon yow di nga ko weer Zarko.
Wallaahi du waaye yow combat du am 2 minutes sax.
Nga daan ko.
Wallaahi ma daan ko, ma daan ko ba jéggi ko dem sama yoon.
Zarko nga
Wallaahi ma daan ko jël bu doy waar. Mooy yow foo nekk nga naa ma Zarko. Zarko bu combat bi taxaw damay préparé ji rek. Bisu combat mu ñëw taxaw, mu ñëw taxaw, liggéey la rek. Arbitre bi siif nga xool ba xam moom ñi mu bëreel ak man bokk na.
Noo koy bëre?
Mais nu ma koy bëree muy loolu, nañ ñaan Yàlla ba ñu yegg ci rek.
Ko di ñeme nga Zarko.
Waaye baay, man lamb ji daa am ku ma ciy ragal. Man lamb ji, man léegi man li ma ñeme sax ñi nekk ci lamb ji, est-ce que am ñeme nañ loolu?
D'accord.
Bëre bi nekk ci man, est-ce que nekk na si ñi ngay lim?
Noo gisee combat am ak Bébé Diène?
Waaw, moom Bébé Diène ni ma ko gisee rek muy làmb bu neex la rek, comme làmb yi mu fi jugee rek, comme diggante moog ñaabu ndaw ak ku diggante moog xam nga ku si mel ni mbay guy gi ñi mu bëral ñëpp bàyyi ma njoon, comme loolu la rek. Bébé Diène champion la te dafa marqué empreinte am tey ba war a bëre ak Zarko. Waaw.
Mais fan yi gis nañ ne yaag polémique yaag kii ki nga xamante ni moom mooy Alboury, yéen ñaar lan mooy seen problème?
Non, Alboury kay amuñu benn problème. Alboury kay amuñu benn problème, moom dañuy sànnante traak rek. Waaw, nekk naa fi Dubaay, toog Dubaay dégg muy sànni traak bu Siteu. Waaw, man tamit gis nga dañ may dékk micro ma wax si moom, xam nga sànni ko traak, mooy loolu daal. Mais niveau yi bokkuñu daal.
Yaag Alboury.
Waaw, niveau yi bokkuñu.
Mais yéen lan mooy seen problème? Parce que Alboury dafa mel ni Dubaay gi nga dem daf koo xaw a kii de.
Mais tamit mooy loolu, ah xam nga rek, xam nga nit moom gaan mooy loolu, xam nga ki ngay dékk micro mu lay wax ak après bu micro yi wàccee li muy wax du bokk daal. Waaw, affaire yi moom mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Mais keroog plateau bi gis nañ leen ngeen xaxarte, lan mooy problème bi?
Plateau.
Plateau bi ngeen daje woon yéen ñaar, Alboury, yéen ñaar lu
Waaw, Albourakh xam nga rek, waaw moom comme lu ma la wax léegi rek, man dem naa fi Dubaay mu wax si man sama sañse yi ne sañse yi baaxul, xam nga. Waaw, man ba ma jugee Dubaay tamit ñëw yàq ko lu mel ni xamee te parce que Bou Siteu moom ku wax si moom xaaral sa tontu. Waaw, du mais nag du ñëpp lay tontu. Waaw, mais Bou Siteu tamit boo defee émission boo ko classe ma, mais boo may classe bul ma jaxase géejawaay wala nga may jaxase suma magul lamb yi nekk ay Balla Gaye 2, ay xool déglu leen ko lu mu wax Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 kilifa la, ay wax yu loolu sama waxu kese la. Man Bou Siteu lu ma wax ka fooree la, mais maanaam ñoom dañuy ëppal, maanaam ñoom dañ lay bëgg a tontu war a wax yow li nga leen wax ñu jaar foofu, mais dañ lay jaar ba bëgg la jaxase ak say mag, bëgg a tas géejawaay. Ay Gris Bordeaux, xool déglu leen ko lu mu waxal Gris Bordeaux.
Te loolu excusez wu.
Te loolu ndax kii maanaam yooyu sax kii maanaam di nga foo keneen génn war a foo tontonteeg yow, mais dañuy dem ba dugg foo xam ne waru fu faa dugg. Alboury dafa dugg foo xam waru faa dugg sama diggante ma ak Balla Gaye 2. Ay déglu leen ko lu mu wax Balla Gaye, man li ma wax Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 loolu la def, mu ngi INSEPS. Te loolu laa ko doon xasee, loolu laa ko doon ñaanal pour mu dem nekkaat bu Balla Gaye 2 bu ñu xamoon.
D'accord.
Te parce que yow Paul, boo xoolee Balla Gaye 2 bi nga xamoon ak Balla Gaye 2 bii, bu dee kaamil àdduna ñi lay seetaan, waxal ba xam benn la wala du benn. Balla Gaye 2 bi nga xamoon ak bii benn la wala du benn?
Am na différence.
Am na différence. Loolu laa génn wax ko pour mu dem INSEPS liggéey.
Dem na.
Waaw, loolu laa doon wax, mais Alboury warul génn di ma jaxase ak Balla Gaye 2. Loolu dafa ma metti, di ma jaxase ak ay gi. Déglu leen ko lu mu waxal Gris Bordeaux.
Da doon ceeñ rek.
Xam nga rek affaire seytaane yooyu non, loolu yëfu seytaane la. Gis nga mbër, da ngay nekk mbër mbaa nga nekk jigéen, mais di wax ngay waxu seytaane. Man est-ce que man nit dina ma dékk micro nii, di nga ma dékk micro ma lay wax si Grand Médine naan la Alboury nu mu nekkee mbëru Grand Médine nii, nangam nangam, wax wax ju ñaaw.
Ceeñ rek.
Mais loolu du man, du ma ko def. Te bu ma génnoon waxaloon lu gën a ñaaw soosu, du ma mës a dugg ci Grand Médine. Te moom xam naa mbër yi mu fa nekkal lépp ak lu muy dund ak ñoom, mais lijjantiwuma loolu, te parce que du ma dugg si koñ di jaxase ay mbër. Man loolu du ma ko def de, loolu benn mbër jaral du ma ko.
D'accord.
Yee, noonu la demee.
Loolu kese la woon. Est-ce que nekkul seen combat dafa war a taxaw rek?
Dinañ mbër la, mbër la, mu ngi ci làmb ji, maa ngi ci làmb ji.
Yaa ak Alboury.
Waaw, mais man mooy loolu, man am na tapet yoo xam ne sax man sama niveau bokk, du ma bëre ak ñoom.
Rek Alboury.
Waaye la laay dox di Alboury suñu doon bëree, lan la ma mun a may? Alboury bu ñu doon bëree maa moom moo si am tur rek, moo si am coow.
Da nga jàpp ne yaa ko ëpp coow?
Maa ko ëpp coow, niveau yi bokkul.
Alboury Birame Penda Ndiémé.
Waaye yow, niveau yi bokkul. Yow Alboury boo ko dékkee micro, ay waxu awra la lay wax. Te moom day fàtte ne sax ay kilifa, est-ce que xam nga ne kilifa yu bëri nee na ma bu ñun déglootuñu Alboury ndax waxu awra yi muy wax.
Ah.
Ay waxu ala, ay waxu taat, waxu awra, ay ku musul sëy, nu ñu koy waxee. Verse, ay verse. Man ay verse yi musuma xam verse si moom laa ko doon déggee. Ay wax yu ñaaw, ay waxu awra, te yow fàtte nga ne sax ay kilifa lay déglu. Ay borom njaboot ñëpp toog ak seen njaboot yi, seen papa, seen yaay, ñëpp toog di la seetaan, ngay jàllale kii yooyu di yàq ay doomu jàmbur.
Mais da ciy kaf rek.
Mais da ciy kaf, mais yaa ngi yàq. Est-ce que xam nga ne Alboury si société bii nii bokk na si ñu gën a yàq affaire ñi fiy def affaire u cakkaay yëpp, ndax affaire verse yi léegi ñëpp a xam verse, ay verse, ay taat, ay lu ne lay Alboury di wax.
Verre yi.
Verse xaw ma ko sax, dégguma la si moom lay déggee genre wax yooyu noonu, wax yu ñaaw, wax yoo xam te ne benn kilifa nanguwu ko, ay saaga.
Ah, lan lay
Alboury ngay dégg, man maa ngi moom seen TV yi toog nañ plateau, mu ne ma ñuy wax noonu sax, mu ne ma dama lay nokku. Te loolu émission bi laa doon bañ a yàq, moo tax ba ma ko waxee ma sëgg jàll ci leneen. Mais am na yenn yow, am na yenn nit, gis nga ni da ngay jàng communication. Gis nga ni loo ko ñemewul wax bu micro yi wàccee, buñ tàllalee micro yi bul ko wax.
Alboury lan lay ragal ci yow bu nag yow?
Ma ah, man de lu muy ragal si man moom moo ma jaaxal.
Xam te ni dafa toj dëkk borom Alboury demul te ñëw, waaye buuna moom la ñu woy.
Waaw, moo loolu wayu jàmbur la, mais moo tudd bopp, moo jël way wi rek boo ko féetal bopp. Mais yooyu yëpp ay slogan la. Mais gis nga àdduna na rafet daal. Man bugguma xam nga di dugg si ay secteur di jaxase ay nit.
Mais moom demoon na Côte d'Ivoire te yow demoo woon Côte d'Ivoire.
Man la lay doyee Côte d'Ivoire? Sama niveau dépassé Côte d'Ivoire. Man dinaa jógee Dubaï di wax ay waxu Côte d'Ivoire. Waaye Côte d'Ivoire cakkaay rek la fa gars yi nekkee woon.
Wala mooy cekkee.
Cakkaay nekk fa di lëmbal rek, ñooñu um. Ay uma lañ yóbbu Côte d'Ivoire. Ay uma yu bon nekk fa seen appartement bokk bokk looy. Man Dubaï sama appartement nekk.
Appartement bokk bokk loo fa.
Lañ bokk bokk la. Yow nga yaakaar ne gars yi demoon Dubaï, ku si nekk sa appartement lañ la jox.
Waaw.
Ay bokk bokk loola.
Moo ñu demoon Côte d'Ivoire.
Ay appartement bokk bokk loola, ku nekk da ngay bokk ak nit, ay groupe. Mooy dama bàyyi ma sama dem Dubaï bi, maa ngi woon hôtelu Carlton Dubaï, man kese, hôtel lu niveau.
Nga ne lëmbal lañ fa nekkee woon Côte d'Ivoire.
Niveau ah lëmbal ba pare teg si ay uma lañ yóbbu woon huitième de Sénégal, huitième de finale mu ñibbisi, mais huitième de finale.
Kon ñoom ñu fa demoon.
Demul quart de finale wa, toogeewul quart de finale, toogeewul demi finale, toogeewul finale, indiwul coupe, huitième. Waaye ay uma lañ yóbbu waaye.
Ay uma lañ.
Barke alxuraan, ay uma lañ yóbbu.
Mais lan moo tax ngeen da ngaa bëgg a changer nationalité sénégalais?
Non, wallaahi bu doon tey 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 laa ko mun a changer, tey ma def ko. Te parce que mais yow ñi nekk Amérique juddoo fa di dal jàmm, di kilim, ku feebar nga fajo. Man damaa ñaan Yàlla nekk ci dëkk boo xam te ne boo feebaree doo fajo. Fii ku fi feebar léegi ñu yóbbu la hôpital, balaa ngaa am 9 jours nga génn àdduna.
Da ngaa bëgg a judduwaat.
Su ma sañoon damay judduwaat, juddoo ay Amérique, juddoo New York, juddoo wala ma juddoo North Carolina.
Léegi tudd nan?
Ah.
Nu tudd nan?
Tudd ay tudd tur yu sell rek.
Comme nan?
Tudd ay Seydina Mouhamed.
Ah, mais Amérique boo fa nekkee laa ay kaana ngay nekk de. Kon Turu nan ngay tudd ko?
Mais kaana laay nekk kay. Mais tur bu ñëw rek baax na, ay yëpp New York ak lu ne.
Waaw, man lu ma.
New York.
Waaw.
Kon boo demoon Amérique di changer New York ngay tudd.
Non, damay changer tur parce que maanaam dëkk Sénégal bi daal baaxul. Moo tax nag ku mën a génn réew mi, génnal réew mi, dem si yeneen réew nga def fa nationalité, ndax réew mi li am fii am na dëkk bu ne. Maanaam lu am fii, lu lépp loo naan Sénégal neex na nga koy dund muy neex, am na réew yëpp.
Te loolu day dàq neex.
Day dàq neex. Jóge na, dem na Dubai.
Waaw, ba nga demee Dubaï, lan nga ñu mën a expliquer ci Dubaï?
Non, Dubaï moom lu ma fa mën a expliquer moom, ndax 10 jours laa fa def, 10 jours.
Ngeen Duusu Dubaï yi ngeen mel noonu.
10 jours yàggul. Mais set la kiling, mu nekk réew bu doy waar daal. Te loolu ñun dañ ko war a am suñu réew. Ñun Sénégal fii pauvre dafay war a dee daal. Waaw, pauvre dafay war a dee, xam nga, jaay doole warul am Sénégal. Ku wax nga jàpp tëj. Lu ñu war a organiser nga renvoyer ko ne dañ koy yóbbu, mel ne yaa moom ñin ñi. Xam nga yooyu musul am Sénégal. Yow suñu yaay sax kontaan nañ si loolu.
Léegi Tapha Tine Balla Gaye doo gisee comme dégg nañ Mbaye Gouy Gui moom, dégg nga lu Mbaye Gouy Gui wax?
Waaw, déglu moo ko. Déglu moo ko.
Balla Gaye moom bu yeboo mu wàcc, lu mu wàcc doyut. Tapha Tine moom bu jógee fee moom combat bi moom combat bu métti la nar a nekk ci moom.
Waaw, non, Mbaye Gouy Gui moom li mu wax Balla Gaye 2 dëgg la, na Balla Gaye 2 waaj lu mu mënul, lu mu waaj doyul. Wax na dëgg, Balla Gaye 2 dafa war a waaj bu baax a baax a baax te xam ne comme combat dër bi la am.
Neen Tapha moo mën, yow noo koy déggee?
Mu ne Tapha Mais moom nag xam mbëram rek, ñun sunu mbër lañ xam.
moo mën.
Xam nga moom dana la Tapha moo mën. Moom dafa laa wax li nekk ci moom, wax la gëm-gëmam. Man dama lay wax li nga xam te mooy gëm-gëm li nekk ci man. Muy Balla Gaye 2 na liggéey bu baax, na defaruwaat bu baax a baax a baax a baax. Ndax combat bi mu jëm Géejawaay dañ koo soxla. Waaw, te maanaam waratu Balla Gaye 2 waratu simeeku ci làmb ñu naan accab. Barke Seydina Muhammad, ndax couleur Géejawaay lay génn di ko xeexal. Bu Siteu buy bëre couleur Géejawaay lay génn di ko xeexal. Mais Balla Gaye 2 na rey boppam, na liggéey lu doy waar ba bu simeekoo, wala waxuma la simeeku sax, bu taxawee ñu ne ah waaye lii lañ doon wër.
Mbër bi ñëwati.
Waaw, mbër bi ñëwati na.
D'accord. Léegi fi may jeexale ak yow tey nekk le 14 février. Ku ne 14 février ne Saint-Valentin. Te ku ne Saint-Valentin ne bëggante. Ndax yéen noo leen nga wax donte nag su ma juumu sax Saint-Valentin l'islam da koy tere. Feete ko waruñu koo feete. Waaw, mais nag mënul ñàkk parce que tamit nit ñi dañoo bëggante. Mais tey Bou Siteu, Saint-Valentin nan nga koy dundee ba nga amee soxna ba tey ba jusqu'à présent, nan ngay dundee Saint-Valentin tey sax? Ci fauteuil rouge lañ toog de.
Dëgg la, waa si fauteuil rouge lii moo lay wan ne rek du hasard quoi. Saint-Valentin moom nekk na loo xam te ni maanaam waaw feetu su may wax sax bu naa feetu ñaar ñu bëggante la. Waaw, ñaar ñu bëggante xam nga. Waaw, dañuy ñaan rek Saint-Valentin yi xam nga. Waaw, yàlla daal comme ñi nga daan feetee daal nekk marié wala nekk ñuy bëggante, di leen ñaanal rek chaque at rek comme nii rek yàlla nañ koy feetee quoi, yàlla defal leen jàmm xam nga. Waaw, mooy loolu daal.
Mais ku amul borom kër war naa mën a feete Saint-Valentin yow?
Ko amul?
Borom kër.
Mais Saint-Valentin feetu ñaar nit yu bëggante la. Waaw, xam nga rek ñaari nit yu bëggante la ak ñaar nit ñi nga xam te ne xam nga ñu ngi si néegu sëy daal. Waaw, Saint-Valentin daal pour ñoom la.
Ñu nekk ci néegu sëy.
Waaw, ñu nekk si néegu sëy tamit seen Saint-Valentin tamit ñoom bokk nañ si ndax bëggante lañ wax, ñaari amour, ñaar ñoo xam te ne bëggante bu doon dëgg nag. Waaw, bëggante boo xam te ne nekkul ay nax. Nekkul tey nga nekk ak tey kii, suba nga nekk ak beneen góor, suba nga nekkaat ak bu góor bi, bu fii nga nekkaat ak bi, loolu du mbëggeel sax. Ñooñu bokkuñu sax si Saint-Valentin yi. Saint-Valentin da ngay fidèle. Waaw, nga bañ a tromper sa copain. Mais tey nga nekk ak sa copain, ginnaaw suba boo leen tàqalikoo, kii dem dund lu muy dund, kii dem dund lu muy dund.
Am na ñu ci am ay cadeau yu bari. Am na ñu ci am cadeau yu bari kon.
Waaw, am na ñu si am ay cadeau yu bëri Saint-Valentin. Waaye yow ak fi réew mi toll guddi yi nag. Waaye yow am na si jigéen ñoo xam ne dinañ si am ay naaxu cadeau. Ñii di am ay 20 cadeau, ñii di am ay 13 cadeau. Wallaahi.
Te kenn ki du ko jox.
Te mooy ko mu la wax rek, 13 cadeau kay ku si nekk ñi ngay bëgganteel la. Waaw, fii tey ban jigéen moo ñemee toog tu jàpp ba sa dóor ci loxoom ci kaamil? Yombatul sax si réew mi dóor ci loxoom ci kaamil. Wallaahi yombul fi ni réew mi di doxee nii ak li may gis si terrain bi. Waaye yow fii xam nga la moo fi am? Gisante nekk si jàmm, boo leen tàqali ko ku nekk nekk si lu mu war a nekk.
Bu man mën naa dóor ci kaamil.
Wallaahi man de gëw ma ko de.
Man laa man sa xarit.
Ah wóolu, waaw, mun nga ko wax nii si wax la rek. Mais li sa biir privé yaa koy dund sa biir privé. Sa copain tamit li muy dund biir privé moo ko doo ko mus a xam.
Léegi man wóolu woo ma man.
Ah man moom du ma taxaw fii di wóolu di naan nit na wóolu kii. Dëkk bee toj. Dëkk bi déglu ma la wax. Dëkk bee toj.
Wala kenn wóolutul kenn.
Temps yi WhatsApp yi am yëpp. Dëkk bi sina bi. Nit ñi fu ne la ñuy làqatu di toj seen bopp ginax.
Di toj seen mondo.
Instagram beeg fépp. Déglu ma la wax, mun nga waaw jigéen mun na la jege ngeen nekk ngeen dund am, mais boo demee mu dem yoonam ngeen tàqale ko.
Waaye yow, waaye bàyyi ma waaye yow.
Mais bu yow sa soxna si nga takk, yow yaa ko njëkk a déclaré amour?
Comme ça.
Mooy sa soxna si nga takk.
Waaw.
Yow yaa ko njëkk a wax je t'aime, dama laa nopp?
Non, kooku maanaam sama jabar man, kooku ba muy nekk xale bu ndaw la, Fat Bintou, di ko nuyu bu baax. Waaw, moom ba muy nekk xale bu ndaw, ma nekkoon marché Njaaram, nekkoon si sareet yi, xam nga. Këram nekkoon suñu garage sareet quoi, seen kër. Maanaam mu nekk xale takk ma, yàgg bëgg Bou Siteu. Comme ça mu nekk xale nii quoi, ma nekk, xam nga, man kooku musu moon xalaat ne sax kii dina dem ba nekk sama gel sax wala waaw, mu maanaam musu moon xalaat ndax xale la. Xale bu ndaw man la takk. Bu ñëwee si man lay nekk, xam nga. Su may liggéey ba wàcc di dem géej, daan yendu ji géej, mu yéeg si sareet bi ñu ànd yendu, yaayam wóolu ma, papam wóolu ma, seen waa.
Yéen doo dara du xew.
Non, comme dem marché, comme ça suñu liggéey ba benn heure bi, ay midi, 1 heure yooyu may, wala ay 2 heures may dem géej. Ko temps xam nga dama daan dem géej di tekki sama fas. Waaw, image yooyu yenn saa yi may génnee photo yi di fàttali ko, di ñuy gis image yi. Mu nekk xale bu ndaw.
Boobu mbëggeel doxul seen
Non, waaye xalaatuma woon ne sax kii dinaa ko doxaan ak yooyu. Maanaam mu takk ma boog. Su may dem géej ñu ànd, ñu dem, ma tekki fas bi, ñu defar njaru soow ak gaay yi, ñu toog nii waxtaan, xam nga. Bu ñuy ñibbisi ñu yéegaat si fas bi, ñu boobu si filawooy rek lañ daan yem. Fa lañ daan tekki sunu fas quoi, xam nga rek affaire jeunesse. Fa lañ daan tekki sunu fas nii féexlu, xam nga, après ma dem war fas bi, dugg géej, dem sangu ko, ñëwaat. Xam nga, takkaat fas bi, ñu àndaat, xam nga, defaraale ay njaru soow ak lépp, dañ ko daan yóbbaale géej. Waaw, mu nekk daal ku ma yàggoon a takk daal, ba tamit ñuy nekk noonu comme noonu, xam nga, xamul góor daal. Waaw, man sama jabar, waaw, muusul comme ça sama jabar ñu ne diw la doon génnal nii wala dara, muusul am. Man la, waaw, man maa ko yar mu takk ci noonu, mu dem bay màgg, xam nga. Waaw, ba Yàlla def daal mbëggeel dugg tamit.
Mbëggeel bi 2010 ba dugg yéen ñaar, da nga def benn instant xam ni da ngeen a nobante, wala yow yaa toog wax ko daal il faut ñu génn, wala nu mu demee noonu?
Waaw, doon nañ nekk nag, mooy loolu comme lu ma la wax rek.
Fan la jógee?
Waaw, fan la jógee 2010 la, li ma la wax ni 2010 la, du ma ko mës a fàtte. Waaw, boobu la mbëggeel dugg daal, xam nga rek benn jour, non, benn jour ay nawet nii rek. Ma ñëw nii dem wàcc dem sangu ji nii guddi gi, ñëw marché Njaaram, ñu toog nii. Xam nga rek mu jékki-jékki ñu toog ñuy waxtaan, xam nga rek. Ma xam ne tamit, xam nga, waaw. Mbëggeel dugg na daal.
Kon donc yi ñaar nekk ngeen, mais kenn waxul ni sa morom.
Non.
Kenn doxaanoo ko.
Maanaam ay xarit daal, xarit boo xam te ne xam nga ku takkoon Bou Siteu rek. Waaw, Yàlla def tamit ba xam nga ba mbëggeel dugg daal, ñuy dund léegi di gérer, mu doon dëgg nag.
Mais attends, léegi mbëggeel ba mu duggee, kan moo njëkk a taxaw ne yow yaa njëkk a taxaw ne ko dama laa nopp, moom mu ne la moi aussi je t'aime, moi aussi, wala loolu yëpp amu si? Yaa ko njëkk a kii?
Non, comme waxtaan comme ça ñuy toogee di waxtaan di nekk, xam nga rek. Fu may lu may yónnee moom laay yónnee. Mooy missionnel samay ay business, affaire yooyu noonu, xam nga. Waaw, mais benn jour lañ toog nii rek, xam nga rek, ma xam ni tamit lii tamit jot na daal. Kii xale bu téye tànkam la te xam nga. Waaw, gor la tamit te xam ba ma jàppee ba léegi bàyyiwu ma. Waaw, xam nga rek, kon kii yoon la tamit ma, xam nga rek, yoon la tamit ñu dund mbëggeel quoi, ndax kii xool doy na ma, ndax bëgg naa tamit mu nekk sama jabar ëllëg. Waaw kay, ndax koo xam te ne yaa ko yar bu muy xale bu ndaw ba xam nga nu mu màggee sa loxo mi ngeen miinantee, xam nga. Waaw, waa këram tamit bëgg la, xam nga, mooy loolu, ay yaayam ak sama goro yi ñoom ñëpp ñu dem ba xam ne kii ak Bou Siteu rek mooy loolu, kon dafa jot ñu dund mbëggeel ba Yàlla def tamit, xam nga, nu ñu demee ba sëy.
D'accord.
Waaw.
Léegi ban anecdote nga ñu mën a expliquer loo xamante ne ci biir relation bi, comme kenn ñëw doon ko seet si, ngay xeex ak moom wala nga xuloog moom, wala loo xamante ni anecdote boo xamante ni doo ko fàtte avant nga koy takk?
Waaw, non, anecdote bi moom lu ma war mën a fàttaliku moom bëri na si yu bëri.
May ñu benn.
Waaw, maanaam bëri na daal moom, luñ dund dafa bëri de. Waaw, comme loolu benn jour la woon la, loolu yàgg na sax, su ma ko wax ne sax dina ko fàttaliku. Comme benn jour, xam nga rek, ak Bou Siteu ni ma nekke woon, nekk si sama jàmm, xam nga. Benn jour policiers yi daal, mos naa fàttaliku la, policiers yi mosoon wàcc këram quoi, seen kër moom, ñëwuñu sama kër rek, seen kër moom la ñu wàcc. Ak xam nga rek temps yi ñu ngi dund daal. Ñëpp xamee ma ko tamit, ñëpp xamee ko Bou Siteu, ñuy nekk si jàmm. Mais kenn xamul nag, jékki-jékki rek policiers yi ñu yónni leen ne leen sama jabar, xam nga, Bou Siteu wax lu ñaaw quoi, xam nga rek, dem ne man dama ko, man maa koy dénk ay yamba, mu ma koy dencal seen kër. Xam nga li ma la wax, bu muy wàcc kër seen kër, dugg kër seen kër, néegu yaay fii, palper, visiter, dugg jaxase, def lu leen neex, te maanaam fekk ñu fa dara.
Mais après mooy loolu, xam nga rek, gars yi ërtal ko ne ko Bou Siteu, xam nga rek. Mais ndakate te yooyu noonu yëpp amul, maanaam noonu ak Waaw, si relation bi, barki Alxuraan.
Ci relation bi.
Loolu daal nekk na anecdote boo xam bu ma mun a fàttaliku la daal. Waaw, policiers yi ñëw fa nii, xam nga, palper kër néegu yaayam, dugg fépp visité, ne ko yow Bou Siteu moo lay dénk ay yamba, génneel yamba yi. Te man xaw ma, man musuma dugg sax si yu mel noonu. Mais temps yooyu ak xam nga affaire indicateur nu mu bëree woon ci réew mi, indicateur mooy indicateur, maanaam ku la bañ rek, koo xam nga yàgg a nekk ak moom mu eenal la, bëgg la yéene la kaso, dem si ay policier ne leen diw day jaay yamba, Bou Siteu. Maanaam ngay dund ak jigéen boo xam ne dundu secret la, kenn xamu si dara li ngay dund ak moom. Waaw, kenn amul accès sama diggante, wax xamul, kenn xamul li may dund ak moom. Mu jaaxal ñëpp. Mais amaana tamit nit mun na xolam bon, dem si police ne ko Bou Siteu da day jaay yamba, bu jabaram Faat Bintu mi gelam bi lay dénk yamba yi. Looloo taxoon anecdote boobu daal nekk na loo xam du ma ko mës a fàtte quoi.
D'accord, tey bu ñu fi nekkee dee laaj sa relation ak sa soxna day kii, ndax xam naa ne temps bi du ko mat. Fi may jeexee ak yow mooy yan seede ngay seede ci moom, ndax ànd ak Bou Siteu yombul. Te surtout guddi yi ñu toll, mu toog muñ, yaa ngi ma ko doon expliqué naan moom sax bëggul média. Ak fi nga toll tey, bu yan ban lan ban seede nga ñuy seede sa soxna ak lan nga koy wax tey jour Saint-Valentin?
Waaw, lu ma koy seedal rek di ko wax ne moom, xam nga, moom gor la, te ba mu toogee ba léegi, xam nga. Waaw, ba mu ci toogee ba léegi daal jugul ci sëyam, mu ngi sëy, mu ngi si jàmm, te xam nga muusul fay. Chaque jour ma wax la ko si émission. Comme ça ñu ne diw ak diw jabaram dañoo xuloo, jabaram fay na, jël na ay bagaasam dem seen kër, loolu muusul am. Waaw, loolu daal nekk na loo xam dama ko siy gën a ñaax rek, di ko wax ne àdduna noonu la, te fi mu jàpp foofu la. Waaw, na bëgg rek. Waaw, affaire yi moom loolu la. Te sëy neexul. Waaw, sëy maanaam dañuy sëy rek, man ma gas suul ko, wala moom mu gas suul ma. Waaw, te am nañ si ay njaboot, xam nga.
Macha Allah.
Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na seytaane, Yàlla nañu Yàlla musal si seytaane quoi. Ba après li si kanam ñu xool.
D'accord.
Moom dina après dina xool daal, man moom dina xam moom buñ dundee ba si kanam, Yàlla bàyyi ñu fi. Dina xool moom man lan laa koy yéene.
Ndeysaan.
Waaw, moom loolu rek laa koy kii ah.
Fiir na.
Waaw, fiiroon na nag, mais instant yi moom fiiratul, ndax boo amee jëkkër joo xam te ne, xam nga, nitu média la, xam nga. Moom Sénégal ko bëgg, àddunaa ko bëgg. Man léegi damay toog sama jabar sama néeg nii, jigéen woo ma appel vidéo, sama benn fan nii, ma jël ko si kanamam. Te loolu musuma ko woon ñeme. Mais tey damaa toll niveau boo xamante ne nii tey moom mënatul bañ dara. Jigéen daf may vocal sax, ma bës vocal muy déglu lépp. Lépp si jàmm. Sama fan sa laa, Bou Siteu, dama laa bëgg, danga may bégal. Sama téléphone yow yaa si nekk, xam nga. Ma koy vocal si kanamam, te yooyu noonu musul woon am sama diggante maa moom. Mais léegi dafa dem ba comprendre Bou Siteu. Moom dem na ba xam ne àddunaa ma bëgg léegi.
D'accord.
Waaw.
Léegi lan nga koy ci Saint-Valentin bi?
Waaw, lu ma koy wax si Saint-Valentin bi rek, di ko wax ne, xam nga, di ko ñaanal Yàlla nañu Yàlla bàyyi ñu koy fekkee at yu bëri. Waaw, loolu moom maa ngi ko koy ñaanal moom daal, Yàlla na dund daal 111 ans. Yàlla bàyyi ñu fi ba, xam nga.
Yan moo
Waaw, Yàlla defal ñu njaboot gu barkeel daal.
Léegi yan moo touchant nga koy wax?
Ah.
Yan moo touchant nga koy?
Waaw, moo bu ma koy wax rek, di ko wax ni moom ndeysaan moom gor la te champion la, xam nga, di ko wax ni moom na xaar cadeau bu doy waar. Waaw, am na cadeau bu doy waar bu yoo xam Bu baax a baax.
te bëgg nga ko.
Gis nga le 25 décembre pièce, gis nga salon jëndal ko salon bu 2 millions.
gis naa salon, waaw, chambre à coucher Waaw.
Di ko wax ni loolu xeeb, man loolu dama koo xeeb de.
Ndeysaan.
Am na beneen cadeau buy ñëwaat laa wax.
Te tey Saint-Valentin bi ko jox cadeau bu rëy.
Waaw, Saint-Valentin cadeau bu doy waar.
Waaw, yéen ñaar kon jusqu'à l'infini.
Waaw, jusqu'à la fin daal maa moom. Waaw, noonu la, pic ak pelle la daal sama diggante maa moom loolu la.
Macha Allah.
Ndax gor la, maa lay wax, champion la de. Jàmbaar la. Ba mu toogee ba léegi jugul.
Macha Allah.
Te dégg na lu, xam nga yow Bou Siteu, yow moom sama jabar Damaa dégg lu nekk.
Dangaa doy waar. Dangaa doy waar.
Damaa doy waar. Te xam nga rek nga nekk ku niveau. Xam nga rek lu ne la daan dégg. Waaw, lu ne lay dégg, te lépp lu mu mënti dégg rek da koy fàtte, nekkat bëgg ne kii daal rek laa bëgg daal. Waaw, moom moo ba mu jàppee ba léegi bàyyi, ba mu suulee tànk ba léegi sulliwu ko.
Macha Allah.
Te loolu la ñuy wër si jigéen ju baax.
Ndeysaan.
Waaw, moo la ndax àdduna bi dafa toj quoi. Léegi àdduna bi dafa yàqu. Waaw, mooy loolu.
Ndeysaan.
Mooy loolu.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info, di ko jaajëfalaat bu baax a baax muy Bou Siteu. Franchement, rien à dire, parce que soxna moom bu baax soo ko yoree da nga koy téye, te seede yi nga seede, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax, ndax jigéen moom amul de dul honneur am. Soxna Fatima.
Waaw.
Ah, di la wax rek yow aawa bu jik Fat Bintou, aawa bu jig jëkkëram, kontaan nañ ci yow, parce que seede yi kenn ku rek day ñaan Yàlla sa borom kër seedeel la ko.
Fat Bintou.
Di wax dëgg dañuy gën a motiver. Soxna Fatima, wax dëgg Yàlla champion nga, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla aar leen, Yàlla sàmm leen, Yàlla jubóole leen. Di la wax Bou Siteu, lan ngay tàggatoo sama xarit bi?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di kontaan tamit ci Thierno Tidiane tey bi nga xam te ne tey fii nga ma fekk tey ñu fiy defee émission bi. Di bëggee tamit Mamar Business Attitude. Mamar koo xam te ne maanaam Tey sama niveau tey bu demee ba tey mu am fu mu toll, ma amaat beneen ménagère boo xam te ne képp ku ma soxla si publicité wala nga soxla Bou Siteu wala kilifa sax bu ma soxlaa, man damaa am kilifa léegi. Ku si mel ni Mamad Business Attitude yor kii boo xamante ni xam nga plateforme boo xamante ni kii influenceurs yi nekk ay influenceurs yi ngay dégg si TikTok bi yëpp mooy seen ménagère. Waaw, Mamad Business Attitude ku baax la te xam nga. Waaw, mu may wan daal lu ñuy amee ay millions. Waaw, mu may wan tamit xam nga sa niveau. Waaye nit ku baax la daal, neex a fekk si bureau am. Waaw, ak a neex a fekk si bureau am nag Mamad Business Attitude, suma ménagère, suma papa, suma lépp. Waaw, képp ku publicité yi ngay gis ma koy def yëpp.
Waaw.
Kilifa bu ma woo Mamar ngay jokkalanteel.
Mamar ngay jokkante.
Waaw, yenn saa yi mu gagné ay marché yoo xam te nii xam nga benn publicité boo xam gars yi war ci fay ay millions. Moom danaan la lii Bou Siteu laa si choisir. Ay nit tamit contacté ko ne ko dégg naa Bou Siteu yaay ménagère, damaa bëgg mu publicité ma lii. Xam nga ndax boo xoolee tey ji maa ngi publicité yu bëri, gis nga waa Dakar Dem Dikk.
Dëgg la, gis naa ko.
Publicité yooyu yëpp tey si loxo Mamar la jaar. Di ma wan nu ñuy amee xaalis. Nekk kilifa boo xam te ni Mamar kenn dootu ko présenté ci réew mi. Mamar nekk nit ku baax, suma ménagère, suma papa, suma lépp. Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Waaw, influenceurs yi amul koy dëkk micro mu te mënu la wax si Mamar.
D'accord.
Waaw, moom aw ma fayam Mamar Business Attitude, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di nuyu jabaram. Waaw, di nuyu jabaram soxna su baax. Waaw, Mamar daal maa ngi koy sant bu baax a baax.
Mais bu dafa am benn association boo xam te dañ lay bëggee bu baax a baax. Ñu koy wax ci SIF, SIF la tudd.
SIF.
Muy Social Impact Foundation. Mu nekk ay xale ñoo fa nekk. Ay xale yoo xamante ni amuñu sax 30 ans. Engagé wu di def social.
Ndeysaan.
Taalibe yi.
Ndeysaan.
Di leen jëlal ay yére pour ñuy sol. Di leen jox ñuy lekk, di leen jox di naan.
Ndeysaan.
Instant bi dañoo créer sax benn kii boo xamante ni pour rien que pour ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy néew di doole yi. Ñu leen defal association, ñu nekk ay xale yoo xamante ni jeune lañ, amuñu sax 30 ans.
Ndeysaan.
Am ay xale yu baax yoo xamante ni xale yoo xamante ni yu déterminé wu. Ñu ci nekk SIF association boobu, lan nga leen di wax? Ci voix ki nga xamante ne moom mooy Satou Dia. Lan nga Waa Satou Dia moom la, ndax boo waxee Satou Dia rek wax nga ñoom ñëpp.
Waaw, Satou Dia.
Te fondation boobu Social Impact Foundation mooy SIF, lan nga leen di wax xale yooyu waa?
Waaw, li ma leen di wax rek, di leen wax ni ndeysaan fondation mooy SIF ah. Waaw, di wax ne gis nañ groupe bi, gis nañ social yi gars yi di def ak lépp. Waaw, ñoom daal dañ leen di ñaanal, di leen wax ne social bi tamit Bou Siteu moom maa ngi ci, ndax man yow ku xam Bou Siteu xam ne Bou Siteu si social lay dox. Te social lu baax la. Maanaam social ñu bëri nga koy xeeb. Waaw, maanaam dajale sa alal dem di si dimbali ay nit. Loolu boo génnee àdduna ngay xam loolu noonu lu muy kii. Saraxe dafa baax, def social di dimbali nit. Dama leen wax daal affaire bi nañ ko gën a yaatal, affaire yi yaatu xam nga. Ñuy dem tamit Waaw, pare naa pour kii bu di si woo tamit autorités yi, maa ngi leen ciy woo ndax ñu jàppale ñii, ndax lii yombul.
Te pare nga pour ànd ak ñoom?
Bu la neexoon ñu ubbi seen groupe ay fans club Wally Seck wala ay fans club Bou Siteu yu kii. Mais imagine toi ubbi groupe WhatsApp boo xam ne pour di dajale di dimbali ay néew di doole.
Former association.
Waaw, former association tey jii loolu yombul. Loolu daal autorités yi lañ ciy woo. Ñu maanaam ñu may leen fond. Ndax social moo kii yombul daal.
Te yow pare nga pour gunge leen ci?
Waaw, pare naa pour gunge leen si man si social rek. Man ko xam Bou Siteu xam ne Bou Siteu si social lay dox.
Kon daal Satou Dia na la woo, contacter la pour
Waaw, Satou Dia na ma woo, contacté ma, ndax parce que kuy def lu baax daal man pare naa pour ànd ak yow si lu baax.
Nga boole ko gars yi.
Mais si lu ñàkk fayda ay groupe ay paccax paccax yooyu moom man bokkuma si groupe Ah?
Mais yan gars yi nga koy woo? Ñoo xam te ne pour niveau bi gën a yokk.
Waaw, ki ma siy woo rek di si woo suma papa As Ndukumaan ak ku si mel ne Mamar Business Attitude tamit maa ngi ko si woo, ndax Mamar nit ku baax la te xama. Waaw, maanaam Mamar daal aw ma faya, maa ngi ko siy woo bu baax mu ñëw jàppale, di si woo tamit suma papa Lat Diop. Waaw, maa ngi koy woo mu jàppale si kii bi ndax li yombul daal.
Baye Ndiaye, Aziz.
Waaw, ñoom Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, xam nga di si woo tamit ku si mel ni Iliman Lam. Iliman Lam tamit maa ngi ko si woo mu jàpp si social xale yi. Yëkkati propre moyen jàppale leen. Ndax ñii ay defkatu lu baax te Iliman Lam ñëpp xam nañ si social lay dox.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi leen si woo, di ci woo tamit diaspora bi nañ jàppale association bi.
Siif.
Siif bi waaw. Di si woo diaspora bi ak ñëpp. Waaw, mooy loolu, maanaam dañ leen dimbale daal ndax lu baax la ñuy def.
D'accord.
Waaw, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Am na solo Satou, gis nga mu nekk xale boo xamante ne xale bu baax boo xamante ne moom buy def social wax dëgg yàlla bettuñu, ndax kuy sa yaay Yoro Ja, kuy sa papa Asou Soumaré, wax dëgg yàlla kuy sa bàjjen Fatma Dia, nga nekk xale boo xamante ne macha allah ci lu baax ngay dox, yaa ak ki nga xamante ne moom mooy sama sëriñ, sama doom bopp muy sëriñ Babacar Sy, ak ki nga xamante ne moom mooy Satou ak xale yi nga àndal ñëpp ñëpp, ndax ku lim doo matal ak au fur et à mesure dinaa dem ba xam ne, mais en tout cas je suis partante pour accompagner leen. Bou Siteu mii dina leen accompagner ak ñeneen ak ñeneen. En tout cas yéen ay xale ngeen daal, fi ngeen teg seen tànk foofu la, te incha allah le meilleur reste à venir. Waaye ba tey dafa am koo xamante ni dafa nekk ci laam muy Aïcha bu diaspora, bu Aïcha bu lan sa
Aïcha.
Aïcha men sa xarit bi.
Ci Dakar People, Aïssa.
Dakar People. Gis naa vidéo bi.
Aïssa, ndeysaan, gis nga Aïssa nekk ku baax, Dakar People.
Di ko souhaiter un joyeux anniversaire.
Di ko souhaiter anniversaire am, di ko ñaanal fulaay dund, di ko wax ne soxna su baax la te xam nga ku gëm boppam a ngi noonu.
Dëgg la.
Waaw, soxna su gëm boppam, di ko ñaanal fulaay dund, di ko ñaanal, waaw, mu koy fekkee at yu bëree bëree bëri. Aïssa nekk nit ku baax, borom Dakar People. Nekk koo xamante ni maanaam liggéey rek la gëm daal. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax. Di nuyu tamit Go Faye. Go Faye maa koy woo, borom parcelle, gis nga. Go Faye ñu ngi koy woo ci affaire yi bu baax a baax a baax. Si association bi, xam nga. Waaw, Go Faye borom association. Waaw, moom daal Go Faye di woo ñoom Fatima bu Go Faye, ñoom Sidi Baara, xam nga. Ñoom Petit Mor. Petit Mor bu Go Faye, koo xam ku bëgg Go Faye ngi noonu. Petit Mor, maanaam ñoom dañuy jàppale Go Faye te Yàlla rek a tax. Ñoom Petit Mor ak ku si mel ne Lamine Xuma, Ahmed bu Go Faye. Ñoom ñëpp daal maa ngi leen sant bu baax, di wax ni Go Faye gis nañ social yi ngay def. Maanaam yow li ngay def yombul, Go Faye. Waaw, Go Faye koo xam si propre moyen lay génnee di jàppale jeunesse su parcelle bi.
Jàng fa nii.
École bu mu gis mu daanu foofu wala lu mu gis mu yàqu, mu yëkkati propre moyen ñëw liggéey foofu noonu, defar duusi école yi. Tey jii parcelle munoo fa dugg benn école boo xam te ni nga gis fa lu salta wala nga gis fa miir bu daanu wala dara.
Am na solo.
Di jàppale ñi nekk si hôpital yi, Go Faye. Di jàppale ñi nekk si prison bi tamit. Go Faye daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, xam nga. Di nuyu daal képp kuy dooleel Bou Siteu rek. As ndaw ndukumaan suma papa père du ma doyal ci yow, borom original. Di la ñaanal Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di bëggee diaspora bi, Ahmed borom noo Carolina. Kooku tamit xam nga, kooku dafa jot waa Ngaay Mexe. Yëkkati meeru Ngaay Mexe teg ko ci loxo Ahmed borom noo, ku bëgg Ngaay Mexe ngi noonu. Bëgg jeunesse su Ngaay Mexe yi, Ahmed borom noo Carolina. Di ko nuyu, di nuyu Wiis, di ko wax Wiis ajal niveau bi. Waaw, ku si mel ne Bamba borom parcelle, borom Dior, doomu nday Ahmed borom noo Carolina. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax.
Aca, joyeux anniversaire à toi, ma copine d'amour Aïcha borom Dakar People, di la wax happy birthday to you. Loo dund doyul. Yow li tax ma bëgg la, sopp la, kon li ma wax rek, leader day bëgg moroomu leader am. Nga nekk xale bu jàmbaar, xale bu baax, sans façon, nekk xale boo xamante ni doxoo ci lu ñàkk fayda. Di la wax rek loo dund doyul, ma chérie d'amour. Di la wax tamit le meilleur reste à venir. Yow on se connaît, xam nga man xam naa discours bu jaru ko, mais yal na la Yàlla defal jàmm. Kontaan naa ci yow bu baax a baax, ma copine d'amour. Aca yaay Nazir, loo dund doyul.
Yon bayi.